بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi nga xam ne ñoo yendoo woor tey bis bii di tolloog 20 fan ci weeru Ramadan, guddi gi ñu dëgmal di guddi 21 ci shahru Ramadan, te xam ne guddi gu tool la, ndax mooy benn. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamalool nanu ne laylatul qadr moom mii ngeen di wax ak di ko dàkk de, xam leen ne mi ngi ci 10 fan yi mujj ci weeru koor. Yemut ca loola, alayhi salaatu wasalaam mu ne ku koy dàkk nag dëgg-dëgg, nanga ko dàkk ca guddi yu tool ya, maanaam 1, 3, 5, 7, 9. 1, 3, 5, 7, 9. Kon dafa mel ne 10 guddi yooyu li ñuy bari bari, juróom yi genn moo ciy laylatul qadr. Gan la ci nag kenn xamu ko. Su fekkee kenn xamu ko, nan lay def? Mooy bis bu ne jàppal ne tey la. Boo delsee nag ci li nga xam ne moom moonu taxoon a jóg boobu ba léegi, mooy di taxaw seetlu ci alquranul karim ak weeru koor wi ak yi ci aju. Am na taxaw seetlu gu sew goo xam ne dañ koy def ci màggaay gi nga xam ne guddi googu yi daf koo màgg. Màggaay googu day yóbbaale màggug 10 fan yépp, waaye day yóbbaale màggug weer wi ci boppam, shahru ramadan. Xam nga ne boo xoolee yeneen ponki lislaam yi, muy julli, muy asaka, lenn lum ci mën a doon, alquranul karim tudd na ko ay yoon yu bari lool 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 lool. Waaye jëmmi koor ak laylatul qadr tudd gi dafa néew lool. Julli, baatub asalaatu rot na ci alquran 61 yoon. Rot na ci alquran lu mat 60 yoon ak benn, moom assalaa muy julli. Azakaat rot na ci alquranul karim lu mat 28 yoon. Kon da ngay daal di mën a am résultat bi ne day kon kat julli ak asaka moom li ñu leen tudd bari na lool. Waaye boo delsee ci koor, da ngay gis ne asiyaam, baat boobu yi day yetti yoon rek la rot ci alquranul karim ci wenn saar itam, muy suratul baqara. Nga xool laylatul qadr, moom it yetti yoon rek la rot ci alquranul karim day ci wenn saar moom itam, muy suratul qadr. Waaw, ñetti ñetti yooyu yi, koor yetti yoon rek, laylatul qadr yetti yoon rek, nga xam ne boo leen boole ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo concerné shahru ramadan, juróom benn yoon rek la. Boo ko comparé julleeg asaka ak yu mel noonu, wax ja bari lool ak yoon yëpp ñëw bari lool. Fii nag wax ji néew lool. Résultat ba nga fay jële rek mooy màggaayu weer wi ak lim làmboo. Moo tax boo dee xool shahru ramadan ci boppam, shahru ramadan muy weer wi, benn yoon képp la rot ci alquranul karim baatub ramadan. Boo ko dee seetaat doo ko gis. Ah, kon nag ndekete borom bi tabaraka wa taala day wax ak yow mukallaf mi, yow jullit bi, di la wax ne lii jërut wax ju bari. Li am solo mooy nga xam njariñ bi. Soo ko xasee xam ci genn kàddu, Loolu doy na nga xam fa jariñ la toll. Te it la tax mu néew it nga xamaale ci ne wenn weer dong la ci at mi yëpp, waaye fukki guddi yooyu yenn fukki guddi képp lañ ci at mi yëpp, waaye benn bis boobu it kat benn bis dong la ci at mi yëpp. Kon benn benn yooyu ak wéetaay boobu yi bu àndeeg wéetaay ñu tudd ko, mooy xamal la ne mbir mi du mbirum wax ju bari ak détail yu bari, waaye mbirum jëf la. Guddi la goo xam ne sunu Borom tabaraka wa taala moo nu wax fa dayo ba toll. Lam nu jàngaloon démb ak bëkk démb ak suba ak gannaaw suba mooy soo defee lu baax ñu fay la 10. Fii nag daf ko ful fulin woo xam ne ci genn kàddu la ko wax rek mu jeex. Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Waxul ne laylatul qadri de mat na 1000 weer, waaye dafa wax ne moo gën 1000 weer. Maanaam jaamu Yàlla goo mos a jaamu ci lu baax di ca am tuyaabay benn bu ne 10, xamal ne soo ci jaamoo ci laylatul qadr googi am nga tuyaaba ju tol ne benn bu ne lu gën 1000, benn bu ne am nga lu gën 1000. Bu fekkee ne luñ la daan fay 1000 la, kon nga am nga lu ëpp 10,000. Maanaam am nga lu ëpp, bu fekkee dañ la ca daan fay 1000, am nga lu ëpp million, ndax junni junni lay doon bu boobaa. Lu mel ne julli ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rakka bu dee 1000 rakka la tuyaabaam. Kon boo ko defee ci laylatul qadr nag, kon bu boobaa junni junni lay doon. Junni ba muy junni nag mooy million. Su dee nag fa Màkk nga xam ne boo fa jullee nag 100,000 la woon, bu boobaa nag moom dana bari lool, ndax 100 000 junni moom, loolu moom defe naa ne takku na lool. Waaye même que demul foofa it te toog ci këram ak fu mu mën a nekk fu ne, na xam ne guddi gii maanaam guddi gu màgg la ci moom. Xam naa ci jotaay yi ñëw, ci fan yi ñëw, daañu jéem a xool ba xam ku bëgg a màggal guddi googu yi nan ngay def. Xamal ne daal 1000 weer moom la ko gën, maanaam moo gën 82 at. Maanaam kon laylatul qadr dafay mel ne bu ñu doon wax ne dafa tolloo, dañ naan daa tolloo 82 ans lay tolloo, 80 at. Xoolal nga jaamu Yàlla ci genn guddi, ñu faye la loo xam ne nit ki mënoon na fee dund 82 ans ci ay at, 82 at mu dund ko fi di ko jaamu Yàlla, lañ koy fay ñu fay la ko ci genn guddi. Kon day xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii moo tax ñu gudd fan lool, ndax ku Yàlla defal tawfiq nga woor 10 at yoo xam ne saa boo xamee ne at moom yi ñëw na dundal nga 10 fan yu mujj yi, da lay wóor ne dundal nga 10 laylatul qadr. 10 laylatul qadr nag su boobaa mooy 82 ans ba muy 10 yoon, muy 820 at. Kooku ku ko gën a gudd fan amut. Benn heure ci laylatul qadr moo gën 3000 bis. Maanaam bu fekkee da ngaa def calcul bi nga xam ne mooy méngale bi la alxuraan jox, muy xayrun min alfi shahr, moo gën 1000 weer. Kon loolu la muy firi mooy heure ba moo gën 3000 fan. Laa ilaha illa allah. 3000 fan ëpp na 8 at. Mu wëlbatiku jàngalaat la ne la benn minute bu laylatul qadr, benn minute, minute moom daanaka boo doon jàng faatiha njàng mu sell sax, waxuma la julli ab rakka, waaye bu njàll ma see boo tu bala ngaa noppi sax foofu minute ba mat. Ala kulli xaal benn rakka bi moom minute dana dem. Benn minute am moo gën 50 fan yoo xam ne da nga koo toog di ko jaamu Yàlla. Mbokki jullit yi, kon guddee ngi goo xam ne kañu xañ àdduna ak li ci biiram, xañ ko àllaaxira ak li ci biiram, Yàlla na Yàlla musal ca loola, mooy koo xam ne laylatul qadr ñëw na ba jàll te yóbbaale wu ci bénéfice boo xam ne dana mën a yaakaaru fa kanam boroomam ëllëg. Guddee ngoog goo xam ne guddi tey gii lañ koy tàmbalee séentu, tàmbalee jëf ay jëf ngir sunu borom tabaraka wa taala boole na ci ñi nga xam ne dañuy daje guddi googee. Suba bu soobee Yàlla danañ jaar ci jëf yooyu yi ñu war a jëf, war caa góorgóorlu lan la war a doon, lépp rek nu koy méngaleeg ala maidatil quran, ni nga xam ne noonu la ko alquranul karim jàngalee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottalee ko noonu.
Noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo moom lépp te am lépp te sañ lépp te tabe ba ku ko ñaanul mu mere la, mu defal nu tawfiiqam méngale nu ak Laylatul Qadr, bala suñuy jaamu Yàlla néew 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 bis boobee moom, bala guddi googee nu jaamu fa sunu borom loo xam ne sunu mbir dana ci mën a baaxe faw àdduna ak alaxira. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.